Dikkati naa ku xew xanaa sept sages. Sud Quotidien xëy xamal ma ni fi mu ne day bu doon théâtre la da naan sept sages en scène ñoo ca des nag ci dépôt candidature yi, ndegam ndar képp nañ ko. L'Enquête Quotidien naan kon fi mu ne kay kuy xale demal fo wi. Tribune yéen kay naan kon moo taxit bari nañu fo wi wala. L'info naan kon ngir jëm 2024, virage bu njëkk bi day fi mu ne foofee la ñu daal di toll. Tribune yéen kay naan kon lu toll ci 265 ci ay candidat ñoo retiré woon fiche yi. Fi mu ne nag ak fi mbir yi toll, daanaka 50 ci ay candidat ñoo daal di dem Conseil constitutionnel déposer seeni candidature. Le Soleil yéen kaay naan kon 79 ci ay candidat ñoo daal di jàll nag ca Conseil constitutionnel. Le Témoin yéen kaay naan kon waroo ak la nga xam ni moom moo amoon ca parrainage ba, daanaka lu jege 300 fàq dem jëli fiche yi nag. Fi mu ne ci cappaandaw ga 70 ak lu tegu slëp ñoo taxaw nag ne dañuy dagat baatu askan wi. Le Témoin naan kon gàcce ngaalaama Bougane Gueye Dany ci parrainage bi wane nga ci bëgg-bëgg dëgg-dëgg. Tribune naan kon waaye ka ko doon sampali poster dañoo rëq ndigam. Laas naan ko ñu ñëw rek. Fi mu ne sunu yaram dafa tàng ndax candidat yi ci boppam sept sages yi la ñuy déglu. Bés bi Le Jour naan kon chance ñi nga xam ne daanaka ay candidat su tuut dañ leen dippee ak ña nga xam ne candidat yu pataa yi la, léppay leer, mbir yi yàggatul. Vox Populi naan kon alxamis gii bu 10 heures jotee ci la ñuy tàmbali nag defub tirage ngir xam dëgg-dëgg kan la vérification di njëkk jàll. Mamadou Lamine Diallo naan en tout cas candidature yi nga xam ne sakkan nañ lool, faw nañu jël cib dogal, dogal goo xam ne dina tax yaama neex ak waxaale après, waaye tam bëgg ne candidat la ñu woon ci élection présidentielle yi, ñu jël ci matukaay ba fa ñu déggee waxu présidentielle ci réewum Sénégal dañuy fàq wala. Tribune yéen kaay naan man Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall day dàqee nañ leen ci présidentielle bi naan leen acca, ndax Mame Mbaye Niang nag daal dinay xam le ni ñoom ñaar nag bu nekkee dafa am ay manquement yoo xam ne am na ci seeni amende, nañu woote waat dialogue ngir fexe ñu doon candidat, ndax dialogue bu njëkk nee ñu woon candidat moo ko waraloon, ndax commission politique bi waxtaanewul nag ci waxuk amende ya, te waxuk amende yi nag faaw ñu wax ci wala, ndax lii nag moo nar a nag ñaari gaay yi. Dakar Times naan kon en tout cas Parti démocratique sénégalais moom dara doxul. Congrès bu soxna yi nga xam ne dañoo waroon samp Karim Meïssa Wade def koy secrétaire général national dafa mujj daal di tàbbi géej ngi xeexoo ci seen biir. Madame Woré Sarr mi nga xam ne daanaka icône la ci Parti démocratique sénégalais, yéeni kaay bi naan man kan dénk renouvellement structure yi moo ko naroon saax-saaxe, heureusement ba mu dem à temps. Ngañ seen secrétaire général élu bu section communale bu Gueule Tapée Fass Colobane ñu daal di koy beddi ci teguñu ko fenn. Responsable yi naan lépp Karima, Karim ci boppam moo bëggul ku teggi ay kàddoom, dowaaga mu nekk di yónnee message ak wax la ñuy def. Lii ci boppam moo tàmbalee yàq Parti démocratique sénégalais. Genn responsable ne dara Saliou Dieng mooy violé texte yi ngir teg ay pion. Karim Meïssa Wade nag war a xam ne bu ñu ko jàppalee nag bàyyam Abdoulaye Wade tax du moom. Yéene kaay bi naan man en tout cas seen investiture ba xeexoo la mujjee ba maar day taali. Le Quotidien naan man boobu agent judiciaire bu état bu Sénégal daal dinay defub recours def ko nag ci ëttu attekaay bu kawe ba ngir riiguk turuk Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Mani la ba ñu nee suba suba la date limite bi ca la agent judiciaire ba daal di defub recours. Yéene kaay bu ma jambal naan man en tout cas cereb Ousmane Sonko ngay xajam. 24 heures yéene kaay jox kàddu professeur Sidi Alpha Ndiaye. Sidi naan dugal Ousmane Sonko fi mu ne turam mi ci liste électorale bi daar daar ab wareef la ci réew mi, yoon bu waxee exécuté rek, te candidature Ousmane Sonko beeg Bassirou Diomaye Faye bi amul lees ko mën a dindi ci réewum Sénégal mënta ne. La ca des nag professeur Sidi Alpha Ndiaye ne sept sages yi ci boppam daal di bàyyi Ousmane Sonko mu daal di jàll. Le Soleil yéene kaay naan ña nga jub présidentielle ba moom CNRA ma ngay xupp ma nga naan diggante 5 fan ci weeru janvier jàpp 4 fan ci weeru février 2024 képp ku fi wax politique day dees rëq sa ndigg. Du yéen a ngi dégg képp ku campagne ma ne la dees na dal ci sa kaw. Walf Quotidien daal dina ma Thierno Alassane Sall moom en attendant ma ngay wax ma nga naan attention ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne kenn mënta sàcc ay élection ci réew mi. Le Témoin yéene kaay naan kon ak lu mën a am moom Amadou Ba day Pape Samba Mbuub ma ngay xam le ni mënta gagné ay élection ci réew mi, loolu leer na. Yéene kaay bi naan man terewul Souleymane Ndiaye bu S2D ma ngi ko daal di investir keroog ca sargal président Macky Sall ba nga xam ne mobilisé nañ ba mar day taali ci la defee investiture ne Amadou Ba la fas yéene jàppale ci présidentielle bi. Souleymane Ndiaye njiital SAPCO ne dara ñaabar ñaabari jël ndam li teg ci loxol Amadou Ba. Pape Samba Mbuub ci la Témoin yéene kaay naan kon xanaa doo xool Amadou Ba ci boppam moo mënta gagné présidentielle bi ci lu leer. Tribune yéene kaay jox kàddu Abdoul Mbaye mu naan opposition bi day fi mu ne am nañu sañ-sañ waaye itam am nañu chance ngir téye réew mi ndax Sénégal ci boppam ñoo bëggub coppite te bu soppite amul day sénégalais daa ngeen dóor seen loxo ci ëkk te coppite googee ngir mu am faaw opposition bi booloo doon benn fexe nag ba élection yi daal di jaar ci yoon lépp daal di leer. Président Macky Sall nag nekkul mooy président rek dafa war a joxe ordre ngir ñuy woteel Amadou Ba, déedéet, ku mu neex na woteel ku ko neex te loolee ngir mu am faaw opposition bi boole seen doole ngir ñu mën a déjjatee ñi nga xam ne ñooy sonal nguur. Yéen kaay bi dee média bi naan kon en tout cas opposition.
Bi moom bari na ci ñoo xam ne takku nañ ba dëgër ne naana bokk na ci ñoom Abdoulaye Sylla bu ABS 24. Yéen kaay bi naan man diggante jet privé ak yeneen woto de luxe, lii la Abdoulaye Sylla candidat du gisee ci élection présidentielle bi. Waxtu woowu la te moo yéen kaay naan man 11 ci ay dëkk dëkkaat yoo xam ne ñi ngi ci ngeeñeen ña ngay ñaxtu nag fàtte gi nga xam ne suñu politique yi fàtte nañ leen ko, ñuy dund jaxannama ci seen biir réew. Tribune yéen kaay naan man ngir soxna yi mën a demal seen bopp, Fatou Faye Gueye daal dinay taxawal GIE Yaay Ja agro business, daanaka 80 ci ay millions ñu financé ko soxna yi ngir ñu mën a demal seen bopp am seen cëggal guy. Fatou naan fi mu ne joyanti état rek, ndax état mënta jàppale soxna yëpp, faaw ñenn ñi dugal ci seenug loxo. Yéene kaay bi naan man direction de l'emploi it ma nga xool fi mu ne nees def ba xale yi seen xëy mën a yomb ci réew mi. Pape Modou Fall naan taxawal nañ plateforme boo xam ne diggante métier yi ba ci wàllu salaire yi ak entreprise yi soxla noonee lañ koy daal di defee ba wutum xëy mi mën a yomb ci réew mi, ba ci taxawal ay entreprise, xool dëgg-dëgg marché bi lan la gën a soxla. Loolu lépp day nekk ci plateforme boo xam ne xëyum ndaw ñi daal moom moo koy tax a jóg. Alassane Bala ci Tribune yéen kaay naan man nañ wax ci coowal Ndella Madior Diouf li, ndax taxaw jiiñ ko Ndella kese day daal di yomb. Alassane naan keroog ba nga xam ne Ndella mi ngi def lii ci réew mi, amul benn yoon boo xam ne sunu autorité yi dem nan saytu ji loolee xool nees ko defee ba mu amee it pënd bu wuri. Ministère de la femme mi nga xam ne saa bu jógee nee ñu mi ngi financé soxna yi, lan moo tax deful ab communiqué naqarlu? Alassane naan bu dee falaat seenub candidat daal sawar nañ ci, waaye teqale tout tànk yeeg ak jafe-jafe, tout tànk yeeg métti, tout tànk yi ak faatu tëna leen ci réew moo xam ne nee ñu réewum teraanga la. Alassane naan lii bu amoon ci réew mu sérieux leneen la ñuy wax, waaye du lii. Sénégal nag mooy réew moo xam ne lu waay neex def te dara du la ci fekk. Bu leen fàtte ni ca Tiwaawoon service ba ñuy denc xale ya tàkkoon na fi 11 ci ay tout tànk yu doogu juddu daal di fay lakk ba faatu, te lépp nag négligence moo ko waral. Ba tey ban bopp lañ ci kupp benn. Alassane naan ak lu mën a am basta. Yéeni kaay des média bi naan man balaa ngay wax basta kay waxal violence bi nga xam ne mi ngi ci langu politique gi. Responsable gëm sa bopp bi nekk ca Malika, ñu gën koo xam ci afro, daanaka jege woon na faatu. Ay posteru Bougane Gueye Dany la doon monté ca Malika, ay ndaw ñoo ko fa fekk daal di ko fay songu ba maar day taali. Ma ne la dañu koo dóora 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 dóor, su dul woon ak mécanicien yi nga xam ne ña nga ca wet ga, daanaka waxtu wii kenn waxatu ko. Ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mayoon nañu gars yi ba minuit naka démb ngir ñu mën a dem déposer seen dossier yi mandargaal ne samp nañu seen i ndënd ngir laaj réew mi yeggee ko Conseil constitutionnel. Dépôt boobe nag 11 fan ci weeru décembre la ñu ko tàmbali woon, kon mën nañoo jàpp ne jeex na. Démb nag bi minuit di jot, am na ñoo xam ne déjà ñi ngi woon ci biir greffe bi indaale seeni dossier, ñooñu ñu waroon a jël seeni dossier. Kon nag ñuy xaarandi ba xam ñan ñoo déposé, yan mandataire ñoo fa nekkoon, ñaata la ñu finalement. Li des tamit moom moo di amaana suba ci alxames ji lañ ñuy woowaat gars yi ngir ñu mën a def tirage au sort, xool parrainage, mbirum parrainage bi, xool kan moo njëkk a jàll, ku ci topp, maanaam ordre de passage bi. Lépp nag war a amee ci Conseil constitutionnel. Waaye nag fàttali ne dossier yi nga xam ne ñoom ñoo mët, ñoom la ñuy bàyyi ñu mën a yegg ngir xayma seeni parrainage. 20 fan ak ci weeru janvier wi ñuy séntu ci la ñuy xaarandi liste bi nga xam ne moom la Conseil constitutionnel jàpp ne ñii mëtal nañu lépp, ñoom ñoo war a mën a jongante ci yëf yi. Waaye nag en attendant ñu ngi ñuy xamal tey ji suba si ne am na ñoo xam ne ñi jotoon a dugg ci biir seeni liggéey, liggéey bi ñu doon def ci seeni ay dossier jeexul. Am na ñu ñu woowaat naka tey ji suba si 9h ñu dem wuy ji Conseil constitutionnel, ndax amaana yeggali liggéey bi. Xëy na mbirum ñàkk personnel tamit ci la, dinañ leen ko toppal, gën leen ko gëstul. Leneen liñ ci mën a dool nag mooy mbirum Ousmane Sonko mi ñu ne tam déposé na altine dossier ca Conseil constitutionnel, waaye booba agent judiciaire de l'État démb gont na Cour suprême dugal lu ñu tuddee pourvoi en cassation ngir neenal décision bi nga xam ne tribunal hors classe bu Ndakaaru jëloon na ko ne nañu delloo turu Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Ousmane Sonko moomee nag ñu ngi fàttali ko ne ba léegi digganteem ak DGE, Direction générale des élections, bañoon nañ ko jox ay fiche de parrainage. Ñu ngi fàttali ko tam ne déposé wuloon nañ ko benn chèque bu 30 millions ci Caisse des dépôts et consignation, waaye chèque boobee ñu delloo leen ko ndax ne turam nekkul ci liste électorale yi, warut a mën a déposer caution. Loolee yëpp nag mu nekk mbir yoo xam ne dinañ leen ko gën a jàngatal. Mamadou Fofana nag beneen i mbir ak ministre Mame Mbaye Niang mi nga xam ne moom tamit am na dossier bu dox digganteem ak Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang moomee ñu invité woon ko nag démb ci ngoon fii ci Sen TV ci seen émission bi ñuy wax Sen Show. La mu ca wax nag mooy amaana mbirum Karim Wade Ak Khalifa Sall nekk bokk tam ci ñiy jongante bëgg a laaj réew mi, seeni mbir leerul leerul, ndax ne waxtaan wa ñu ubbi woon ci ay jamono ca palais de la République ci ndigalu président de la République Macky Sall, waxtaan woowee ca la ñu juboo woon ne war nañoo mën a dem élection. Waaye nag mbirum amaan ba amaana dañ ko desee waxtaane, ndax loolu moom Mame Mbaye Niang dafa nekk, dafa jàpp ne ba léegi mi ngi fi, te bu gàllankoor naree am, gàllankoor gi foofu lay jógee. Ndax est-ce que du jar beneen waxtaan ñu def ko ci diggante bi ngir gars yi ñaar ñooñee mën a bokk? Ñu déglu Mame Mbaye Niang ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko démb ci seen show bu Sen TV.
D'accord ci leen dialogue bi, président de la République moo ko woote, mu créé ay jafe-jafe yu nekk ci réew mi. Ñoom ñu nangu ñëw. Président toog ak kilifa diine yi, kilifa aada yi, institution yi, gouvernement bi, képp ku am kilifa nekk ci réew mi. Président dajale réew mi, ñu créé ay commission, créé commission politique. Commission politique bi ñu sas leen ni que dañu war a indiwaat Karim Wade ak Khalifa Sall ci jeu politique bi pour ñu mën a bokk. Mu doon loo xam ni umpul kenn. Li ngor ak ngëm-ngëm ak dëggu wax mooy kenn warul laam-laamee seenu bokk, parce que dañoo woo ay techniciens de droit ñu ñëw pour ñu xool nan la ñuy légiférer pour que loolu mën a am. Man exclure ma kenn. Bu dee njuumte am na ci commission politique ba lañ doon defar, am lu ci manqué, te jàpp naa ni am na lu ci manqué parce que traité wuñu partie amende yi, dañu war a woote waat dialogue bi.
Mamadou Fofana, beneen.
Ay dañoo war a ñëwaat ci loolee ci stade bi nii ñu toll ci processus électoral bi. S'il y a des manquements yoo xam ne am na ci loolu, ka woote dialogue ba moom na ko gérer. Mais c'est pas ce stade là où ñu ngi jàpp ne Khalifa dafa war a mën a bokk, jàpp ne Karim Wade dafa mën a bokk, seeni ñooñ préparé wu ci pour loolu, ñu ñëw fii di remettre en cause ne oui, il y a des manquements. Amul benn loolu, dama ne mbirum amende.
Mais est-ce que du pour firndeel également que Khalifa Sall ak Karim Wade bu ñu jàllul bu mu bett kenn?
Non, mais buñ lan lañ leen di téye? Après ñoom dinañ notifier lu ñu leen di téye, bien sûr. Mais je dis encore une fois que li nga xam ne moom lay wax, la quintessence de son discours là, moom mooy oui, il faut aller vers un report. Parce que loolu lay sous-entendre, parce que bu fekkee ne dafa ne il y a des manquements, te le cadre politique bi nga xam ne moo nekkoon ci dialogue bi moom moo ko peut-être mun nañ wax ne manquement bi c'est à ce niveau là. Mais loolu moom mooy nañu dellu waxtaane, dellu waxtaane mooy ne report na am fii. Benn report du fi am. Élection dañ koy tenir à date échue. Mënuñu ñëw ba fii nii toll fii ne wéy nañ dem waxtaani wéy parce que am na loo xam ne fàtte woon nañ ko. Et d'autant plus am na ñoo xam te ne nii ba ñu wootee dialogue dañoo ne ñoom demuñu. Et léegi ñoom ñooy def ak ñoom parce que demuñu, moom moo tax léegi ñaar ñii ñoom ñaar léegi nañ jéem a xool ba prox ndoll goo xam ne dama ne ay mbirum report nañuy wax, mais reportu élection mënul am au Sénégal. Élection yi dañ koy tenir à date échue, amul dara lu fi mën a tax bañ ne woy nañ dellu gannaaw. Ñoom nag acteurs politiques yi, li Mame Mbaye wax, ñoom ñooy taxaw xeexal ko seen bopp parce que genre ballon de sonde la. Gis nga bu jàllee, ah ñoom la de, parce que ñoom ñoo toog 2 ans di daw lu ne ñu koy daj. Ñun nag li ñu ci war mooy dénoncer yenn yi nga xam te ne nii teguwul ci yoon, parce que mënuñu toll ba fii ci processus électoral bi, presque ñu ngi ci au terme de ce processus là, ñu ñëw bëgg ñu dellu si waat ay des années lumière ci gannaaw. Loolu mënul nekk. Report mënu fi am, dialogue mënu fi am. La war moom mooy élection moom moo war a am 5 25 février, ñu xam kan mooy doonaat président Sénégal. Loolu kese la, amul leneen.
Ah, ñu xool ba xam ndax amaan bi dina téye Karim Wade ak Khalifa Sall am déet.
Boo leen toogee fii bañ ne dañuy téye seen kii parce que waxtaane wuñ ko ak loolu, loolu yéen la engagé.
D'accord. Leneen ci wàllu attekat ba léegi, attek ak système judiciaire bi ak grève bi nga xam ne tey suba ak ginnaaw suba syndicat des travailleurs de la justice soobu na ci nag tey jii di ko woote grève bi pour ndax len 5 semaine a ngi nii déjà waa SYTJUST nekk ci di ko defante ak gouvernement bi, rawatina ministre de la fonction publique di Gallo Ba, ndax ne ba léegi yeggeewul président de la République ay projet de décret yoo xam ne waxtaane nañ ko ba nangul ko ko ci conseil des ministres, mais boobaak léegi également moom yóbbu ko ci président de la République pour mu signer ko. Te décret yooyu moo war a gën a ñoŋal taxawaayu greffier yi jëm ci seen wàllu hiérarchie, seen avancement ak yeneen xeetu liggéeykat yoo xam ne ñoo ni bindoo. Kon nag grève boobee tey ji lay tàmbali, grève bu 3 fan.
Ñu des ba léegi ci wàllu googee ak mbirum yoon. Ndella Madior Diouf mi nga xam ne démb yeggee nañ ko parquet bu Ndakaaru, waaye dafa mujjee am retour de parquet, fanaaniwaat commissariat de police. Patron bu pouponnière bii di Kër Yërmande nag, yéen a ngi fàttaliku ne alxames ba léegi mi ngi ci loxoy enquête kat yi. Ñu defeere woon ko naka démb, wéetu ca woon moom kese, ndax amoon na 11 nit yeneen yoo xam ne ñoom la ñu yóbbaale woon. Lépp nag mu doon ay nit ñoo xam ne ñoo doon liggéey ca pouponnière ba, te pouponnière boobee ci jamono ji tëj nañ ko. Bébé ya nga xam ne ñoo fa nekkoon, 48, yóbbu nañ leen ci ay bérébu kër docteur ngir taxaw leen ndax anam ya nga xam ne moom lañ leen fekkee. Waaye nag ne ci ay xibaar am na juróom benn yoo xam ne ñàkk nañ ci seeni bakkan, ba amaana ñeneen sax ñu mën leen a denc ci anam yoo xam ne yoon nangu ko. Waaye nag li jaaxal askan wi ñu baree bare mooy dégguñu gouvernement bi àddu ci, ndax mbirum gone la, question sensible, ba pare mu nekk ay tout tànk yoo xam ne mënuñuñ seen bopp, te gouvernement bi waxu ci, ministre bi jaboote petite enfance tam waxu ci, amul kenn koo xam ne yëkkati na kàddoom ngir ñaawlu ko. Loolee nag mu nekk lu yéeme loo xam ne amaana war na tax ba kilifa yi xoolaat seen bopp, muy jàngatu Alassane Balde.
Coowal Ndella Madior Diouf ak pouponnière Kër Yërmande wala sax Kër Fitna, ñëpp nekk ay coupable. État ca bopp ba, ndax du benn yoon bu nga xamante ne taxawu na ay doomam, ne ñenn ñi sax dañoo faatu ndax xiifa leen daal di xëy. Loole nag lu ñu mën loon xaar la ci réewum teranga gile. Direction de la protection des enfants moom it coupable, coupable ndax dafa toog seetaan, du benn visite bu mu amal ci boobu la pouponnière ngir saytu ndax am na kayit yawar, naka noonu it ndaw yi naka lañ fa nekkee ak seen wàllu prise en charge, ndax jaar na yoon am déet. Moo ne ñenn sax dañoo ñàkk seen bakkan ndax xiifa leen rey ci dëkk bu ñuy woowee dëkku teranga. Coupable it direction bu case des tout-petits, ñoom it seetaan comme sénégalais vidéo yi nga xamante ni gis nañ ko muy daal di circuler ci toile bi, te nag du benn yoon bu nga xamante nag àddu nañ ci noom sax benn communiqué bu ndaw ngir ñaawlu ko. Coupable ki nga xamee ni mooy jërum bi ñu dénk wàllu jigéen ñi ak njaboot gi, moom it gën a farlu ci jige ay financement jagleel ko jigéen ñi. Ministère boobee taxawee nag ngir falaat seen candidat ci atum 2024 bi ñuy waajal, mu mel ni ku fulaalu benn yoon coono yooyu nga xamante ni ndaw ñi nekk nañ ko, te ñu fàttaliwaat ñenn ci yooyu tout tànk ñàkk seen bakkan ndax xiif ci dëkk bu ñu wooyee dëkku teraanga. Moo ne sax buñ nekkoon ci dëkk bu jaar yoon, ñoom ñëpp dañu war a tekki seen ndombol tànk wala sax ñu dàq leen ndax lajjite ba ñu wone. Waaye bu fekkee nag dëkk bu mel ni Sénégal nga nekk di dëkk paradoxe, bakkanu doomu aadama mel na ni lu fi amul solo, rawat na bu fekkee ni tout tànk nga. Loolee la xewoon ci hôpital Tivaouane foofee 2 at ci gannaaw, 11 ci ay tout tànk ñàkkoon seen bakkan ci ab lakk-lakk, te leen waral ko lu dul négligence. Kon bokk ñu ne sax ndax bët bu rusul toj.
Mamadou Fofana, ci gàttal, jàngatu Alassane Balde mooy lu garaaw lu ñuy toppee Ndella Madior Diouf waroon na mën a tax ba ñu dégg ci au moins gouvernement bi.
Déet, du loolu de. Wax ji mooy ministre de la femme daa waroon démissionner.
Ah bon?
Bien sûr, wala ñu dàq ko. Mais jëyi ju am nii. On te parle de juróom benn bébé yoo xam ne faatu nañ ba ñu gangar gangar leen, defaral leen certificat de décès. Ñu yóbbu leen dem suuli leen. Mais dans un pays boo xam te ne nii, li ko war a réguler moom mooy l'État du Sénégal. Comme mu concerne département bi, mooy ministre de la famille ak li nga xam te ne nii moo jëm ci wàllum jigéen ñi.
Petite enfance.
Dëgg, ak lu jëm ci wàllum petite enfance. Même ministère de la justice aussi am na ci wàll, parce que dafa transversal boo xoolee mbir mi. Mais je dis en l'occurrence ministère de la famille, ministre ba dañ ko waroon a dàq, parce que lu mel ni loolu l'État a failli, parce que laxisme kese moo indi nit ki jël ab pouponnière am, yor ko au vu et au su de tout le monde, di demander ay aide ak lépp sans pour autant état bi interroger wu ne kii est-ce qu'elle est en règle. Mais loolu problème la, parce que loolu du yoon ci réew moo xam te ne nii un état bien normé, bien sûr, parce que les pouponnières ak les crèches dafa nekk loo xam te ne nii lu am solo la. Ñoom ci seen bopp ñoo ci waroon a bàyyi xel de telle sorte que kat jëyu ju mel nii du am. Et lii tàmbali la, mais man maa la ko wax, bis bu ñu defee investigation ci yeneen pouponnière, loxo dina dar gémmiñ, parce que laxisme ba ca am, amul contrôle, amul dara. Mais bonjour les Oui, bonjour les dégâts.
dañoo commencé bëri ci réew mi.
Beneen bi yaa ngi koy wax, cette floraison justement des pouponnières et crèches là, ku mu neex rek ubbi. Or du liggéey boo xam ne bu yomb la, parce que dafa concerner ay nit ñoo xam te ne nii dañoo vulnérable, ay nit yu sensible nañ. Donc.
Dafa laaj toppatoo bu mat sëkk, dafa laaj prise en charge bu mat sëkk, dafa laaj, dafa am lu bëri loo xam te ne nii kon da koy laaj. Kon bu ñu tollee fii ñuy dem bay wax na ne juróom benn bébé ci pouponnière nañ jóge, faatu nañ fa, ministre ba la waroon mooy tekki ndombal tànkam. Bu tekkiwul ndombal tànkam, ñu tekki ndombal tànkam, dàq ko, parce que nekkul loo xam te ni lu ñu mën a cautionner la. Beneen bi mooy Ndella Madior Diouf moom li mu def, li def na ko. Beneen bi ci am moom mooy am na ay investigation yoo xam te ne nii ba léegi ñu ngi koy def sur sa personne, parce que ñu ngi wax ay waxu proxénétisme ak ñoom seen ci loo xam te ne nii lépp dossier bii moom moo indi loolu. Plus enquête yi di dem, plus ñuy découvrir yeneen mbir yoo xam te ne nii sa waay mën nañ ko toppee ndaw si. Mais lan nañuy toog ba heure bii nii ñuy doog a rendre compte ne oui, c'est du médecin après la mort pratiquement. Kon donc nekk na loo xam te ne nii lu ñuy naqarlu la. Cela devra sonner comme un glas justement par rapport ak li nga xam ne ñu ngi koy dund ci ay pouponnières, ci ay crèches, les écoles de santé yi nga xam ne ñu ngi dund n'importe comment, manque de formation bi nga xam te ni après loolu lay jur à l'hôpital. Bien sûr, si tu n'es pas bien formé, da ngay gis ñu jël nit perfuser ko, mu jaar fa faatu, mu jaar fa nekk dans le coma, ak yeneen yeneen dégâts yoo xam te nii da koy jur. Ay médecins yoo xam ne dañuy exister, dañuy exercer benn profession sans diplôme, ainsi de suite, ainsi de suite. Te loolu yëpp boo xoolee au premier degré, c'est l'État justement qui a failli.
Fofana am na beneen orphelinat boo xam ne mi ngi boori Sébikotane. Foofee nee nañu am na 136 yoo xam ne ay gone yu góor ak yu jigéen ñoo xam ne ñu ngi leen fay dalal, yor leen foofee di leen toppatoo. Waaye bu weesoo seen yorin ko foofee ca anam yu baax, am na tam beneen jàng boo xam ne seen diine laaj na ko te ñu ngi leen koy jox. Ñu déglu ci reportage yu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Presque vraiment président Macky Sall bu muy ñëw fii nii, bu mu doon def pose pierre bu njëkk ba, bi mu ñëwee waxuloon ni que pont bi day nekk APS. Daf ñu ne carrément waa Marsassoum dama leen di may pont, waa Diassine dama leen di may pont. Actuellement lu ñu bëgg ñun, pont bi moom waxuñu sax pont APS, li président bi wax ñu si la ñuy sukkandiku.
136 ci ay xale yu jigéen ak yu góor ñoom ñoo nekk ci orphelinat bu Sébikotane, xam ni sax mu ngay wéy gannaaw nag bàyyi defar yàlla yi nga xam ne ñoom dañuy indi seeni contribution.
Ñuy dugal seen alal ci orphelinat bi, donc ñu wan leen nan la ñuy liggéey ak fan la ñuy, lan la ñuy réaliser ak fan mooy suñu.
Gën a bàyyi xel mooy fitna gi nga xam ne mën na bawoo, duñ ko sóoraale trop ci jumtukaay yu bees yi ñuy tuddee numérique. Ñu déglu ci leeralu Aïcha Ñing ak Madani Marega.
Ndëngte fi am ci xarala yu yees yi tax ba kuréel bi taxaw di xeex metital yi ñu teg jigéen di artu.
Képp koo xam ne yaa ngi naviguer ci internet, nga mun a xam naka nga cay duggee ak fan ngay dugg ak yan jumtukaay ngay utiliser pour dugg fan. Internet dafa am partie bu leer, am partie bu lëndëm, ñu di ko wax clearnet ak darknet.
Teg nañu ay pexe.
Benn bi mooy ñu ngi xool naka le comité de lutte bi di amee plateforme de signalement. Baax na tey ñu xool saytu la nga xam ne moom la Sénégal signé ay loi ak règlement pour mun a aar jigéen ñi. Bi mooy naka la ñuy lëkkaloo entre organisation pour mun a liggéeyandoor.
Ndeye Fatou di dellu si ci lan moo waral lël bu ni mel.
Naka la ñuy liggéey ak ñoom, donte lu baax la loo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy jëfandikoo, mais baax nañu encadrer jigéen ñi pour ñu wax leen yoon ba nga xam ne moo leen di permettre ñu bañ a dugg ci tooxi doona ci wàllum internet. Dina permettre femmes yi tey ñu mun a xam non seulement naka la ñuy jëfandikoo internet boobu, mais naka lañ ko mun a jëriñoo.
Soxna yi di leen jox ay jumtukaay ci cadre juridique ak institutionnel ngir ñu xam ñan ñooy victimes yi ngir jàppale leen.
Ñu ngi wàllu diine la ñuy wax ak jeunesse bu communauté Layène bi. Keroog 25 ci weeru décembre organisé nañu seen 30e édition bu l'appel de la jeunesse layène. Thème bi ren ji nag jëm ci waxtaan ci wàllu diine ak tam ci wàllu jamono. Serigne Cheikh Mbacke Laye di doom ci xalif Baye Abdoulaye Thiaw Laye moom moo jiite ndaje bi nag ren ji. Ci biir discours am nag insisté na bu baax a baax ci lu jëm ci wàllu responsabilité, rawatina ci jamono ji nga xam ne ca lañ toll. Leeralu Fatlaye Mbaye Diop ak Mamadou Ndoye.
Ma thème bi nu ngeen ko mën a dégg, man lii laa gëm de, ko ndax man ay jullit laay waxal.
Mu doon ab discours bu kawe jëmale ko ci ndaw ñi, waaye itamit woo leen ci ab responsabilité. Mu doon ay kàddu yoo xam ne Serigne Cheikh Mbacké Laye daal dina koy yëkkati.
Place ak rôle suñu kilifa diine yi, saa yu dëkk bi yëngatoo dinañu génn wax. Yaakaar naa am na lu am solo loo xam ne wax na ko, te loolu ku ci inspiré wu da nga xam ne solution am na fii. Migration irrégulière, mais yaakaar naa am na ci, ndax wane nañu que fii ci Sénégal ku ci liggéey ci fulla ak fayda Liggéey ci jaamu Yàlla, liggéey ci respecter institution yi. Balaa ngay judd dafa am ñu fi nekkoon liggéey ko, et que sa obligation ak sa devoir mooy nga fexe ba ñooñu li ñu fi def, yow itam nga mën ko fi def.
Appel de la jeunesse bu ren bi, président farlu ci diine ji di ci interpellé ay moroomu ndawam.
Immigration irrégulière bi, loo gis nit ki def ko mooy projet. Nit dafa war a am projet de société, am projet de vie. Sooy dund nag ci àddina, am nga foo toll, am nga foo war a egg. Boo xamul nag li la fay eggale, nga yaakaar ne alal rek mooy tax nga am ko, nga jug départ pour songi alal te xamoo ñaata sax nga soxla ci alal, da ngay am problème.
Ngir 30 édition bi, ñu ci rendre itamit hommage Chérif Ousseynou Laye mi wan yoon waa farlu ci diine ji yor organisation Appel de la jeunesse.
Lii kon nekk.